Asalaamaaleykum. Kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci baabu siyaam, muy buntub koor, di ko sukkandikoo ci téere bu ñu wax ar risaala ak yeneen téere xam-xam yiñ baaxoo jàng fii ci réewum Sénégal ak réewum Afrique sowu jant. Ñu koy sukkandikoo tamit ci mazhabu imam Malik. Kon ñu nekk ci buntub koor ci première partie bi. Koor nag, buñ ko waxee ci lislaam, mooy nga arrêté bépp bànneex boo xam ne nii dafa jëm ci biir wala bu jëm ci pëy, li tàmbalee fajar ba jant bi so. Loolu la ñuy wax koor. Nga xam ne doo ko def ci bis yi nga xam ne da ngay gis règle wala ngay gis dereti wasin, wala bis yi nga xam ne bisi feet la, lu mel ne tabaski ak kori. Kon bu ñu waxee koor ci lislaam mooy loolu. Li tax ñu yoonal koor nag mooy dañoo bëgg bakkanub doomu aadama mu jéem a wuuteeg moom, jéem koo not, sellal am xelam, ak ngir yee ko ne ko dafa war a dimbale ki xiif. Loolu moo tax ñu yoonal ko, ak ngir bu ca jógee amee ca ak ragal Yàlla. Woor weeru koor nag day farata ci képp ku amum xel te majeur te man ko te tukkiwul tukki wàññi. Koor nag Alxuraan tegtale ne ak farataam, sunna tegtale ne ak farataam, boroom xam-xami lislaam yépp yi ñu sukkandikoo seenu xam-xam daje nañ ci ne koor farata la. Alxuraan mi ngi wax ne faman shahida minkumu shahra fal yasumhu, képp koo xam ne nii fekke nga weeru koor nanga ko woor. Boo ñëwee ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ngay wax ci addis ba ne buniyal islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaat wa itaai zakat wa sawmi ramadan wa xajjil bayti liman istataa ilayhi sabila. Ci addis ba ma ngay wax ne lislaam ñi ngi ko tabax ci juróomi ponk, muy seede ne Yàlla am na, yonent bi dañ ko yónni, muy bu njëkk bi, ñaareel bi taxawal julli, ñetteel bi di génne asaka ci ku ko man, ñeenteel bi di woor weeru koor, juróomeel bi di aj. Kon addis foofu la ko andee. Boroom xam-xam yépp tamit daje nañ ci ne farata la. Nga xam ne képp koo xam danga weddi koor, dañ la war a rey, jàppe la ab yéefar lu dul nga tuub. Képp koo xam ne nii xam nga ne moom koor lu war la, waaye nga lànk bañ koo def ngir dëgër bopp ak juyoo wala ngir tàyyel, kooku dañ laa war a rey reyub géttan. Duñ la jàppe bi yéefar, waaye reyub géttan lañ lay rey. Moom koor nag ñi ngi ko farataal bi gàddaay gi amee 2 at, ci weeru saxbaan, muy weeru baraxlu, ginnaaw ñaari guddi ci baraxlu lañ farataal koor. Jamono yi ñu farataal koor nag, booba nit ki amoon na choix, tànnloo woon nañ ko mu woor wala mu joxe aw ñam. Waaye aaya bi bi mu ñëwee mun faman shahida minkumu shahra fal yasumhu lañ folli loolu. Kon loolu mooy àtteb koor, loolu mooy tegtal bi ci Alxuraan ak sunna ak dajeek boroom xam-xam yi. Koor nag bari nay ngëneel. Ñëw na ci addis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne iza daxala ramadan futixat abwaabul janna wa xulliqat abwaabu niiraan wa suffidat ash-shayatin. Koor bu duggee, suñu boroom day ubbi bunti àjjana, tëj bunti sawara, jéng seytaane yi.
Kon nag koor mi ngi war buñ gisee weer wi. Weer wi nag bu ñu waxee buñ ko gisee mooy ñaar ñu maandu ñoo xam ne ni nit ñi xam nañ seenu maandu, ñu gis ko, boobaa mbooloo mi war nañu woor. Am na leneen luy taxaw taxawaayu ñaar ñu maandu, mooy mbooloo mu bari moo xam ne ni mënuñoo maase ci fen, ñoom tamit buñ ko gisee woor day war. Niki noonu tamit danañ wori ci ñooñu buñ ko gisee ñaar ñu maandu wala mbooloo mu bari moo xam ne nii mënuñoo maase ci fen. Benn ñu gis ko ci guddik 29 fan, buñ xëyee danañ woor. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon buñ ko séentoo ci 29 fan ay niir am ba gisuñ ko, boobaa nañ matal fanweer. Mooy li ñuy wax ne gis weer ba taafeer, waaye weer kenn du ko lijjanti, kenn du jëm jël ay machine di ko xool naan ndax weer wi feeñ wala déet. Sa bët bi la Yàlla defal, boo ko séentoo gis ay niir ne fi, matalal fanweer. Bu fanweeri fan yi matee, boo xëyee nga woor, wala bu dee kori la tamit nga def noonu. Loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata shahban salaasina yawman. Bu ngeen séentoo weer ci 29 fan ngeen gis ay niir, jërul lijjanti, matal leen fanweer. Kon loolu lu yomb la. Kon nag loolu moo aju ci mbirum séentu weer wi. Koor nag dañuy fanaanoo ak yéeneem, faaw da ngay fanaanoo yéene woor ci lu war. Saa bu jant bi sowee rek weer wi feeñ, da ngay yéene fas yéene woor weer wi ngir Yàlla, yéene googu rek doy na. Waaye nag jërul guddi gu ne nga yéene, loolu du ko jar. Ndax dañ naan koor goo xam ne nii danga koo war a toftale, benn yéene rek doy na. Kon bu weer wi feeñee mën nga ne fas yéene naa woor weeru koor wi. Waaye nag bu la neexee tamit ba su set nga beesal sa yéene, waaye boo xasee def rek doy na. Waaye bu dee koor goo xam ne nii toftale gi warul, lu mel ne kuy tukki, bu ko neexee mu woor tey, bu ko neexee mu dog tey, kooko guddi gu jot war naa fanaanoo yéene woor suba gëm jëm. Kon loolu moo aju ci yéene ji, benn yéene bi rek doy na. Niki noonu bokk na ci sunnay koor gaaw a dog ak yéex a xëdd, ndax loolu ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon. Ndax yonte bi moo ne woon laa tazaalu ummati bi xayrin maa ajjalul fitra wa aqaru saxuura. Samaw xeet duñ deeñ di nekk ci aw yiw feeg ñi ngi gaaw a dog di yéex a xëdd. Gaaw a dog mooy saa boo gisee ne ceeñeeri jant bi deñ na rekk nga dog. Di yéex a xëdd tamit bokk na ci sunna. Te xëdd moom i tamit dafa nekk sunna soo xam ne suñ sopp la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon tasaxaru fa inna saxuura baraka. Dee leen xëdd ndax xëdd barke la, li annahu yuqawwi ala siyaam wa yunashit, ndax lay dëgëral nga mën a woor te dalee sawarloo. Kon bokk na ci sunna gaaw a dog ak yéex a xëdd. Kon loolu mooy seen première partie ci baabu siyaam. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.